Cité Darou Salam 2, ñu gën ko xame ci cité imbécile, di quartier bu fare ci Hann Bel-Air, lang ak autoroute bi. Dëkkuwaay bi nag di law jëm ba boori Colobane. Mbedd yi xat, ndox mi di ball, xeetu mbalit mi di dalal képp ku fi door a yegsi. Waa Marmite du Cœur di ab mbootaay buy séddale ay dundu jagleel gox bi nag seen génn gu mujj ci weeru koor gi. Ay ndaw ñoo leen gàttandu, am mbégte lool dalal Alassane Ndour, Amdi Moustapha Dieng ak seeni ñoñ.
Mbégte la fii, plusieurs fois ñu ngi fi ñëw, at bu yegg ñëw fi def fi Marmite du Cœur. Tout le temps ñuy bëgg a wax nit ñi rek conditions yi ñuy nit ñi na fi di dundee. Tu vois, métti na, yéeme na, et la Marmite du Cœur reste une vitrine. Vitrine la boo xam ne lépp lu mu war a fësal da koy fësal. Su baaxee dañ naan baax na, su bonee dañ naan bon na. Donc li ñu fi indi tey mooy non seulement partager un élan de solidarité ak population yi, mais won leen ne ñoom ci ñun lañ bokk, ñun ci ñoom lañ bokk, et que doomu aadama yi waruñu leen marginaliser, ber leen. Xam nga, ñu nekk ci benn bidonville bu compliqué, amul ndox, compliqué na pour ñu am eau potable, ay baraak la. Tey bu fi incendie amoon, mara day taal yi, lu ne mën na fa xew. Kon askan wi ak nguur gi ñu ngi leen di ñaax nañu bàyyi xel ñu dëkk ci suufu pont Yaraax, parce que c'est l'Afrique en miniature. Ay Guinéens ñi ngi fi, ay Sénégalais ñi ngi fi, Burkinabé yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. C'est l'Afrique en miniature.
Clôture moo demee noonu, et puis fu ñu ciblé, fi ñu ñëw moo xaw a doy waar. Donc moo tax mu xaw a am tuuti yëngu-yëngu, ndax macha Allah indi nañ fi 75 kits yoo xamante ne wax dëgg Yàlla c'est des kits assez conséquents. Dina am ceeb, dina am diwlin, dina am macaroni, dina am ndox, dina am suukar ak meew ak lépp, wax dëgg Yàlla. Donc mu nekkoon loo xamante ni nag suñu xol day tooy bu ñu fiy jógee, parce que ñenn ñi dinañu am, ñenn ñi duñu am, waaye suñu doole rek nañu indi, suñu doole rek nañu am, lu ñu am rek nañu mën a indi. Waaye nañuy lancer appel rek pour ñi nga xamante ne mooy cité bi nekk fii Daaru Salaam, sorul dara. Boo gisee le soleil mi ngi nii à côté, boo gisee waa Maris ñi ngi nii à côté. Cité bu nga xamante ne ñekk nañ ci ay xat-xat, wax dëgg Yàlla ñu jar a bàyyi xel na, ñu jar a jàppale nañu. Donc ñuy lancer un appel pour cette cité Darou Salam 2, nit ñi ñëw bàyyi leen xel, jàppale leen. Ñu ngi fii ci autoroute bi, mu ngi commencé Colobane ba fii ci Mariste, ci Hann, ci sortie EMG bi.
Ndimbal li waa Marmite du Cœur andi nag jur mbégte ci ñenn ñi.
Liggéey bi kay baax na, rafet na. Maasala Yàlla wocc leen ba ngeen nekk mag mag bu am njariñ. Ak doom yu am njariñ. Waaw.
Ah, yow am nga ceeb?
Waaw, am naa diw.
Am nga ceeb?
Am naa diw. Waaw.
Ak leneen lan?
Ak sa ak lii.
Ak kii macaroni.
Waaw, ak eau de Javel.
Ak eau de javel.
Waaw.
Kay.
Ak lii ngegenaay.
Waaw, ak njegenaay.
Waaw.
Ah, yow kay am nga lépp.
La am naa lépp.
Macha Allah.
Macha Allah. Jara ngeen jëf.
Kenn ku nekk sa warsak boo ko amee demal. Ñi ko joxe bëgguñu lii, nañu régler rek sérieux moo gën, parce que ñoom bu fekkoon dañu koy iñaane duñu ko indi fi. Da leen a jaral ñu dox seen i ite, wocc seen i kër, wocc seen lépp, lekkuñu naanuñu ba heure bi ñu war a sérieux. Kon nag yéen, yal na leen Yàlla saa borom defal jàmm.
Moo xam ceeb, suukar, dawlin wala lu ni mel, waa Marmite du Cœur duy seeni oto ba mu fees dell ngir seddali dund gi fii ci cité Darou Salam 2. Doy waar lool ci xar kanam. Ñàkk gi fës fi te noflaay amu fi, tu tànk yi seen bopp di ko dëggal.
Sama yaay fii lay jaay, école Liberté 5 laay jàngee. Fii xanaa bandi kese moo ko yàq. Dañuy xeex di jamante. Bandi bu ñu fi nekkuloon fii damay neex, fii dafa neex de, am na ay fookaay.
Teewaayu Marmite du Cœur nag di fësal ak dëggal ñàkk gi nga xam ne nag am na file ci cité Darou Salam 2, bërëb bu soriwul dara Mariste, Hann Bel-Air wala autoroute bi jëm ba Malick Sy.